Ak sax yeneen dëkk lu mel ne Touba, Dakar, Diourbel, Thiès, Mbour ba Fadiouth sëñ bi daana fa dem, ba Casamance sax daana dem sax bitim réew di fa def ay waxtaan ci Serigne Touba. Serigne Modou Kane ku bëri woon xam-xam la ca am fasaa, am bayre, am xorom ci waxtaan. Bu masaa tàmbalee waxtaan kenn daawul bëgg mu bàyyi, rawatina buy waxtaan ci Serigne Touba. Daana daane lit murid yu bëree bëri. Daana jëfandikoo lu bëri nag ay baatu ikam di ko boole ci waxtaanam.
Modou Kane moo mën a nekk ci benn jataay di waxtaan ci sëñ Touba, ñépp daanoondoo. Ku sa ngëm daan dengi dengi, boo ñëwee ci jataayam, boo fa jógee da nga fees dell, te fa ngay da nga fay joxe fas yéene doon murit saadiix. Ak ngëm la daan def ci nit, di ko yokk tamit. Loolu ci moom laa ko mës a gise man. Maa ngi fàttaliku benn bis ñu ñëw fa tàkkusaan, Yàlla xiir ko keroog ci waxtaan, waaye dafa waxtaan ba ku romb ci mbedd mi dootoo dem, da ngay ñëw toog. Sëñ Modou Kane nekk ci sëñ Touba di waxtaan, keroog la fa daanu. Waaye biñ tooy dee ba mu dégg ne timis, mu ne ana Sidi Ndiaye, mu ne ko jóg leen ngeen taxawal timis ji. Keroog ña fa nekkoon ñëpp dañ ko ne sëñ bi bul dagg waxtaan wi, sëñ bi bul dagg waxtaan. Sëñ Modou daal di reetaan ne waaw, waaye nag kooku ñu jur.
Waaw, moom nag am na bis yoo xam ne ay bisam la woon, mën nañoo wax ni benn ba bis bu mbooloo bokk, waaye ba daa bokk ca mbooloo ba, muy ñetti fan yi baraxlu.